Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ni ngi démb nag la ñu daal di tëj ziar bu mag bi nga xam ne moom la ñu jagleel Maolana Cheikh Ibrahima Niass Baye fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Taalibey bàyyeekoo nag fu nekk daal di ñëw jaayante ziare seen sëriñ. Ñu amal ko nag ci jotaayub guddi gu yaatoo yaatu ci teewaayu xalif bi ak nag kilifa yi faydu bi. Daañu ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Màggalu Poroxaanu ren gi le, ñi nga xamante ne ñoo di service départemental wàllub commerce sa Nioro nag daal dinañuy teg loxo 6 tonu nag li nga xam ne moo di pompiteer bu baaxut a jëfandikoo, ak itamit nag ay boisson yoo xamante ne bi dafa primé, ak ay jaaykatu mburu yoo xamante ne bi dañoo jëloon prix mburu ba daal di koy yokk ba mu daal di jéggi dayo. Daañu ca dikk ak Seydina Alioune Keita. Jàmm ak kaaraange gu mat moom la ñuy sàkku, waaye itam nag indi saafara ci frontière nag diggante réewub Sénégal ak réewub Gambie. Ba tax na armée bu Sénégal ak armée bu Gambie amal ndaje nag ca Kansé mu jëmi Diouf ngir itamit nag waxtaanee jéego yi nga xamante ne bi fas yéene nañu koo jël ni gi nag ci jeexantalu weer gile ngir nag tàmbali jàppale askan wi nga xam ne ñoo fay tee ci frontière yu diggante ñaari réew yi le si lu jëm nag ci wàllu kaaraange ak wàllu wér gi yaram. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca daal di toftal xibaaru jàngandoo ak Ndeye Fatou Cissé, xibaaru biti réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Bokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar. Ngeen taaxir lu tuuti, ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di samedi 8 fan ci weeru février atum 2025. Njàppal Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ni ngi démb nag mu doonoon nag njeexantalu ziar bu mag bi nga xam ne moom la ñu jagleel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Daayira yi nag bàyyi ko fu nekk daal di ñëw nag indi seenub ziyaare, ziyaare yi tamit nag seenub sëriñ ci jotaayu guddi yi tamit nag bu yaatoo yaatu. Ziyaare Baye Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Jotaay bi màndargaal njeextalu ziyaare bu mag bi fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye amal nañu ko niki démb ci teewaayu kilifa yi ak taalibe yi bàyyeekoo woon ci gox yu wute te fasantikoo ci biir Saloum. Kenn ku nekk di wone sa mbégte ci biir bayal bu Medina Baye.
Aliou Dramé dëkk Kër Makan, ñu sant Yàlla bu ñu Yàlla defee ñu fekkee ren siyaare bi, nañ ko fekkee ay déwéni déwén. Dañ bokk ci barke Baye, barke borom prévu.
Medina Baye nekkoon selebe yoonu jullit ñi guddig biig, ndax taalibe yi dañoo ñëwoon ngir ziyaare Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass. Jamiyatu Ansaaruddin bu Foundiougne àndoon nag délégation bu takkoo takku ñëw ngir déglu waxtaan wi nga xamante ne moom la kilifa yi doon dolleesiwaat ci kanamu taalibe yi.
Daayira bu nekk ci département ba dafay ñëw fekk ñu fii góorgóorlu ci bunta baay bi mooy góorgóorlu ci bii bopp. Ñu ngi ñaan tamit ñu fekkee ko at yu bëree bëri, waaye ñu ngi ñaanal suñu xalifa, di ñaanal imam.
Ni ko waa Siin defee noonu it la ko Saalum dal di amalee, moo xam Kër Ma Kanji, Njànqa Yusuf, Medina Kebe, Kër Ma Jëbel ba Wàkk Nguuna, fu nekk nit bàyyeekoo na fa, ñi indi seeni sijaada, ña ca des lal seeni basang, ñu ci ëpp àndoon nag seeni njaboot ci jotaay bi nga xamante ne njabootu Maulana Cheikh al Islam delloo nañ ci njukkal bu baax a baax taalibe Baye Niass yi. Lu ñu mel doon xol bu sedd ci kenn ku nekk. Ngóor si Saalum la dëkk.
Mbiram Baay mbiram yokkute rek la, ndax lépp loo xam ne nit def nga ko ci ëllëg, Yàlla dana la may nga fekkee xaat ko, fekkee loo ci def fexe lu ko ëpp déwén. Loolu la ñuy ñaan, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Cheikh Ousmane Cissé mu Seydi Aliou Cissé nag, bi ñu dajeek moom tàllal ko suñu micro, mu daal di àddu ci dayo ji nga xamante ne taalibe yi def nañu ko, waaye tamit mu mel ni dafa wax ne mbir mi balu teng si la rek, lépp loo xamante ne def nga ko ci Baye Niass day delluwaat ci taalibe bi.
Mawlana Cheikh Ibrahima dafa wax ne bind na Seydi Ali mu ne ko waxal taalibe yi ne leen man duma leen fàtte mukk ci àddina. Su ma yéene ci ñoom mooy defar seen mbiri àddina ak seen mbiri àllaaxira, waaye ci kaw nag ñoom itam ñi nekk ci li leen war, te nekk ci leen war mooy nga xam li war sa digganteeg sa sëriñ nga di ko def.
Ñi gàddu seeni kurus, ñi ngi des sëgg ci seeni kaamil, gannaaw bu kenn ku nekk dal di góorgóorloo ci xidmaal Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ci ziar bu mag bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amalee fii ci Medina Baye 3 fan yoo xamante ne ñu ngi ko tàmbali woon àllarba ba démbul ci ajuma ji. Ci guddi gi nag la ñu amal jotaay bi ni mel ci teewaayu mbooloo mu takkoo takku.
Cheikh Mahi Baye Mbaye nag yëkkati kaddu ci ziyaare bi, daal di nag wax jafe-jafe yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci diwaan bu Kaolack nangaan, rawatina nag hôpital El Hadji Ibrahima Niass nag ak ñàkk suqaliku gi nga xamante ne bii moom la ñu fa daal di nemmeeku. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Hôpital bii ñu tuddee Mawlana Cheikh Ibrahim, bañ koy sos ci jamono colon la, boobu réew mi xamagul indépendance, tubaab yi ñoo ko fi defoon. Ba tey jii bi ma laajte niveau 2 la, lu tax ma topp ko, Baye Niass lañ ko tuddee, Baye Niass lañ tuddee hôpital yi Kaolack. Kon nu mel rek yëg ko, bu xawee yoon mu neex ñu, bu ko xawut danañ ko wax fi ñu ko war a waxee, xam ne ñun ay nit lañ. Niveau 2 ci la toll moom ak hôpital yi Thiès. Thiès am na juróom-ñaari hôpital yëpp niveau 3 la, ñu jàng tubaab xam nañ loolu. Bii nekk niveau 2. Boo demee Touba am na ñetti hôpital yëpp niveau 3 la. Boo demee Tivaouane am na ñetti hôpital, ñaari niveau 3 la, benn bi niveau 2 la. Ñun lu ñu am niveau 2. Dem na ba nga xam ne ni ko tubaab yi wax hépatite B, xam hépatite B mooy feebar tension boobu, radiothérapie amul ci hôpital bii, chimiothérapie amul ci hôpital bii. Soo ko soxlaa dañ la évacuer Touba wala ñu yóbbu la Thiès. Su dul loolu da nga fi dee ak yeneen ak yeneen. Ndax noonu la war a demee? Waru koo demee. Kon sëriñ bi, ñun peuple bi, amul benn kilifa gu feebar buñ la entré hôpital Cheikh Ibrahima Niass bii ba soigné la ba nga mën a xool, ñu daw yóbbu Ndakaaru. Ñun dara amuñ ko. Nga seet nag Kaolack ni mu placé Carrefour, ku jógee Mali jëm Dakar fi ngay jaar, ku jógee Bissau jógee Gambie Dakar foog nga jaar, ku jógee Mauritanie jëm Gambie foog nga jaar, ku jógee Ndakaaru jëm Bamako foog nga jaar, foo jëm ci àddina bi da nga jaar Kaolack. Ndax Kaolack nii la war a mel? Waru koo mel. Comme nag yow xéemoo ci xam-xam ak diine, xam nga àddina bi ni muy doxee, dara réeru la, mën ngaa wax ak mag ñi ba delloo seen xol yi, mën ngaa wax ak ndaw ñi ba convaincre bañ mën a dégg li nga wax. Loolu yàlla may na la ko. Kon nag lii foog ñu wax ko ci sa yàlla na la yàlla dimbali ci loolu. Tawatam réew mi la, ñëpp ko tawat. Ba ca des waa dëkk bii, fonk sa dëkk ñu fonkale la ko. Caaxaane sa dëkk kum neex ñëw fo waral jumaa ji yëpp ñu ngi ko taf ay taf politique moo fi jumaa ji li ko wër yëpp. Ndax noonu la war a demee? Waru koo demee. Koo mën a fonk internet yaa ngi fi, wane ko ci bu ko taf ci jumaa ji. Jumaa yi duwul pour taf photo, ñëpp xam loolu. Nañ bokk liggéeyal pays bii. Maa ngi leen di wax ne doomu aadama mboolem ci bi bu nekk mën naa dog mu dem yoonam, waaye bopp bu dogee borom dee. Te pays bi mooy suñ bopp, mooy suñ lépp. Na ko ñëpp fonk, na ko ñëpp téye. Su ma sañoon man bésab tey bii fu mu xaddam ne ci àddina bi da nga ko teewee si. Kon ñoo xam ne bàyyi amul morom de. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp, di sàkk ngeen dañuy ñaanal yàlla.
Moustapha Niang nag teew ci ziyaare Baay bi, teewal nag xalif bu Taïba Niangène, mu daal di yëkkati nag ay kàddu ndigal. Bachir Niang moo ko taataan.
Di Ahmad Boucar, xalifa Taïba Niangène, comme nam ko daan defee rek, moo ñu ebal man ak suwaak Cheikh Ahmada Boucar ak sëñ mag Ibrahima Niang ak mbooleem ilimaani Taïba yi pour ñu ñëw teewal ko ci jotaay bi. Te saa su ko defee mu ngi fii ci Medina di ñuy dégg, waaye jox barab bi cëram, te gis ne itam ñun ñooy seeni jarbaat fii ci dëkk bi, ñooy seeni doom. Moo tax ñu ñuy dénk baat yi. Baat yi mooy ñu ngi omatu jëm ci bunta Baay radiyallahu taala anhu, di nangu ne mooy sëriñ bi, di nangu ne moo fi gàttal yoonu jëm fa yàlla, gàttalal ko képp ku namm yàlla bugg a am cër ci yàlla. Bi dalil luy tegtal ci loolu muy gën a tuuti ci taalibe bi, rafle na, mucc na ci bokkaale, te fatxu googu yàlla jox ko ko ba mu yombal egg ci buntab yàlla, moom rek la ko yàlla jox. Di gërëm mbooloo mi, di sàkku mu ñaanal ñu, comme ni ko suñ baay Ahmad Boucar waxee, ñun ay taalibe baykat lañu am ak xanaa ñi yaxantu ci Dakar ak doole ji demeewul noonu, waaye góorgóorlu nañ ba indi fi 10 millions. Dafa yéex a egsi nag tey, ndax ki nga xam ne 1000 francs la wala junne bëggu ñëw ci ziyaare bi, lu métti métti yow war nga koo xaar boobu andi 1000 francs boobu, ndax mu am ci yool bi. Loolu mooy waral toujours ñun ñi yéex a ñëw, waaye loolu góorgóorlu nañ ba am ko, dajale nañ suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ba mat loolu, yóbbul nañ ko imam incha allahu, di sàkk sa ngërmaane ak sa ñaan, te gëm nañ ne sa ñaan moo gën ci ñun. Li sëñ Cheikh Mahi imam Serigne wax ne ziyaare baay bi am na ñuy jàpp sax su ngeen ko waxee ñu toxal. Ñun ziyaare tey bi dañ ko defoon le 7, li wax loolu lu dëggu la, waaye bi imam jàppee ziyaare bi te mooy ziyaare bu mag bi, parce que ñee ay taalibe lañ ci ziyaare bi, moo tax ñu toxal. Waaye ñu ngi wax ne joxoon nañu ndigal ne yéen seen ziyaare bi amoon ngeen ndigal démb, ndax ziyaare bu commencé woon ca jamono Maam Alaaji Abdoulaye amoon ngeen ndigal, te ziyaare boo xam ne yàlla ak yonent bi boo ko tax a jug, ñun ndokkeel ak barkeel rek lañ cay def. Moom moo ñu wax loolu, bégalee ñu ko, ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla yàggal ko fi.
Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass mi xalifa bu Medina Baye, ci ziar bu mag bi nag mu daal di yëkkati ay kàddu nag dénk ko taalibe, waaye tamit nag ñaax leen, ñaanal leen. Kàddu xalif bi la ñu teewlu.
Di leen ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci bés bu tedd bii nga xam ne yàlla moo ñu ko may. Bés bu tedd bii nga xam ne Dafa tedd naturellement ndax ajjuma la, te ajjuma ku nekk xam na lii xew ci ajjuma yépp, ci ay may yàlla, ci ay tëbbi yàlla yépp, ku nekk xam na ko. Ñu ngi yaakaar yàlla moom nga xam ne mooy joxe ay tëbb, yàlla na nekk suñ jotaay bi di jotaay yi tëbb ak tëbb, yàlla na nekk suñ jotaay bi muy jotaayu barke ak barkeel, yàlla na nekk suñ jotaay bi muy jotaayu jikko yu kawe, jotaayu jàng ak jàngale. Cheikh Mahi darsi yi fi joxe yépp ci jikko ak kawel sa bopp ak baaxal sa bopp, ku nekk war na cee bàyyi xel ne nit noonu la war a mel. Nit dafa war a am ci boppam, du xaar kenn jàngal ko ko ne moom dafa kawe, ndax yàlla mi ko bind moo ko wax ne man dama laa kaweel. Yonent moom la ñu doon xeex ne ko sa wax ji du àgg fii, tey moo waral jotaay bi, moo tax jotaay bii am jotaay boo xam ne li yonent doon jàngale mooy gëm yàlla, bëgg yàlla, nangul yàlla, nangu buñ la digalee nga topp, nangu buñ la teree nga bàyyi, rafetal sa jikko, baax ci sa bopp, ni nga baaxee ci sa bopp nga baaxee ko ku dul yow, bëggee ko noonu. Li ngay àndee ak sa bopp ci fonk ko, ci yëkkati ko, nga nangul ko ne keneen itam noonu la mel, te nangul ko te muy dëgg ci yow, defoo ko pour ngistal, da nga koy def rek parce que noonu la, noonu la, noonu lañu war a àndee, noonu lañu war a nekkee. Su ko defee da ngay gis ne danañ mën a tabax société boo xam ne ni yàlla bëggee société yi mel ko, ci jàmm, ci bëggante, ci dimbalante, dafay yomb torop. Waaye nag su fekkee da nga gis ne nit mën naa jëriñ nit dara, mbindeef mën naa jëriñ mbindeef dara, da ngay perte, da ngay delloo sa bopp gannaaw rek. Tànk yi fi ñëw di wuy si, dëgg-dëgg tànk yu sell la, tànk yu baax la, seen xol yu leer moo leen indi ne nañ dem tey Médina ziyaara ji Cheikh Ibrahim. Yàlla mën, parce que Cheikh Ibrahima nit bu yàlla wàcc ci moom barkeem la. Boo demee ci àddina bi yépp da nga xam ne kii nit ku yàlla wàcc ci moom barkeem la, ndax foo dem ci àddina bi ni mel fii ci néegam bu gàtt bi, ni mel Médina, foo dem noonu la fa mel. Ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg a déglu, ñëpp a ko bëgg a xidma, ñëpp a bëgg a toog dend ak moom yépp. Boo demee da ngay fekk ne ni mu ko amee fii ci Sénégal noonu la ko amee fu nekk ci biti réew mi. Pour lan? Parce que yàlla dafa wax ne liggéey leen jëm si ci man, daw leen jëm si ci man. Ku la dàq daw moo la fay njëkk, te bu la njëkkee jël loo xam ne yow boo accès dootoo ko jotati. Jotaay bi jotaayu toroxlu ak ñaan yàlla rek la. Liñ fi nekk yépp te ñaan yàlla tax koo jóg, yal nañu ko yàlla bindal. Ñi ngi gërëm imaam, ku ne xam ne ne wéetal nañu wante yàlla na doon jàmm ci moom, yàlla na doon jàmm ci ñëpp itam. Mahi Cissé aussi moom tamit wéetal nañ tant bi, waaye ëllëg yàlla na yàlla yombalal leen ñu teew ci tant ak Lamine moom tamit daana ñëw ñoom ñëpp. Waaye yàlla moo yàlla rek, yàlla moo yàlla, yàlla nañu yàlla wéetali.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem nag ca diwaan bu Nioro, lu ëpp nag 6 tonne pompiteer yoo xamante ne bii daal di wul baax ci jëfandikoo, moom la nag service départemental wàllu commerce ba daal di tekk loxo, gannaaw nag ay gëstu yoo xamante ne bii amal nañu ko ca ak yenn ci ay boissons yoo xamante ne bii dafa daal di primé. Seydina Alioune Keita lañ cay àndal.
Chef service départemental commerce bu Nioro dal dina teg loxo sa diwaanu Porokhane lu ëpp 6 tonni pomme de terre yoo xamante ni waruñu ko jëfandikoo.
Ñu jotoon benn information comme quoi que ne am na benn camion bu nekk di décharger pomme de terre di ko acheminer au niveau de Porokhane. Nit warul lekk pomme de terre boobu noonu parce que jiw la. Donc bi ñu defee le total, li ñu saisir moom mooy 255 sacs de pomme de terre. Ki nga xamante ni aussi moom la ñu wax ne moom moo jëndoon bagage pour dem di ko jaay au niveau de Porokhane, kooku tamit interpellé nañ ko.
Bañ leen alerté talaata bi, Saliou Gueye Wade ak it ñoñam dañoo jokko si saa si rek wutali sa diwaanu Dinguiraye laata rek ñu dem Porokhane.
Donc moo waral ne bi ñu jotee loolu noonu ñu dem Dinguiraye pour xam ndax loolu ñi ñu informé am na wala amul. Bi ñu demee tamit fekk ñu fa li nga xamante ni moom mooy camion bi doon décharger bagage. Par la suite la ñu piqué directement sur Porokhane. Bi ñu demee Porokhane gis yenn sareet yi yu yoroon bagage bi, ñu retiré ko si ñoom, gis aussi ñi nga xamante ne woon jot nañ ko dugal seen magasin, ñu retiré ko.
Yooyu le contrôleur teg loxo tamit lu toll si 60 paquet yi boisson yoo xamante ni kenn waratu ko naan ndax seen date moo dal di expiré.
Dañu jëloon ay engagement devant le khalife, devant le préfet, ne pour màggal bi service commerce dina fi def taxawaay bu mucc ayib. Ba tax na démb am na benn quantité de boisson bu importante boo xamante ni saisir nañ ko, mu ngi ci magasin, cinquantaine voire soixantaine de packs de canettes.
Chef service départemental bu commerce di sàkku rek ci askan wi yëpp ñu moytandiku Di consommer pomme de terre yi nga xamante ni ñoom lañ jëlee ci marché bi, ndax kat ay jiw la, maanaam ay produits chimiques. Nioro du Rip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Saliou Gueye Wade nag moom moo nekk chef service départemental commerce ca Nioro. Mu ngay ñuy daal di xamal liggéey gi nga xamante ne bii am na solo loolu te ñu def ko ci màggalu Poroxaan gi, ci saytu lépp loo xamante ne bii ñam la te askan wi di ko jëfandikoo. Kàddoom ci waxukaay Seydina Alioune Keita.
Bi ñu defee CRD, dañu jëloon ay engagement ne pour màggal bi, service commerce dina fi def taxawaay bu mucc ayib, lu mel ni avant màggal bi, pendant màggal bi, après màggal bi yëpp dinañ def, parce que li ñuy wax saay su ne xew-xew yi nii bu ne bu faral di am, saay saay si dañuy ñëw di def naka su dul noonu, ñenn ñi dinañ ñëw aussi, ku nekk lii la tax a jóg. Donc pour bañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi ñëw, ñi nga xamante ni dañoo ñëw pour màggal si, ñu bañ a jànkoonte ak yenn problème bi d'alimentation yi, mooy waral ñuy wàcc ci terrain bi pour def contrôle bi nga xamante ni moom mooy war. Def nañ contrôle bi avant màggal, depuis bi màggal bi desee une semaine boobu ba léegi ñu ngi dem di def relevé de stock bi, di def en même temps aussi contrôle qualité bi ak contrôle prix bi, pour xool ndax prix yi nga xamante ni njëg yi ñuy jaayee mucc na ay ak qualité bi nga xamante ni moom lañu produit yi ndax baax na aussi. Même bu fekkee ne service contrôle ñëwul sax, moi je me dis que un commerçant warul jël loo xamante ni moom leer na ko moom waru koo lekk, mu koy jaay pour di ko lekk loo askan bi. Moo waral ne genre cas yooyu suñ ko amee, ñi nga xamante ni dañ koo def, des fois dañ leen di sanctionner sévèrement. Bu fee laajee aussi ñu transmettre le dossier au niveau du parquet aussi, on n'hésiterait pas à le faire, parce que aussi moi je me dis que service bu fi nekkee, c'est pour protéger les consommateurs tout en encadrant les commerçants. Mooy waral ñu ciy def suñu kéemtalaay kattan. Le numéro du service, c'est le 33 944 31 13.
Ca wéyalu kàddu Saliou Gueye Wade nag, mu nga ñuy daal di xamal yi tamit nag lu jëm ci yokkuteb njëgu yi nga xamante ne bii moo di njaay ma ñu fa daal di nemmeeku woon, bokk ci nag wàllub mburu mi. Ña doon def mbir lu ñu mel daal di nañ leen di teg loxo. Wéyalu kàddoom Seydina Alioune Keita mu ko taataan.
Parce que dañu informé woon ne am na ñoo xamante ni ñu ngi ñëw ci màggal gi Poroxaan di def pratique de prix illicite, c'est-à-dire di jaay baguette de pain bi nga xamante ni moom mooy baguette de pain de 180 grammes. Ñenn ñu ngi koy jaayee 200 francs, ñenn ñu ko jaayee 250 francs. Or que baguette de pain boobu mu ngi jar 150 francs. Non, bi ñu demee nag Poroxaan ci guddi gi, jot nañoo jàpp ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Boo leen xoolee, ñoom ñoo nekk ci biti noonu ñu gaare ci oto yi. Aussi bu ñu xëyee tey ci fajar bi aussi, demaat nañ Poroxaan aussi, am na ñeneen ñu ñu interpellé aussi ci même pratique yi. Waaw, donc loolu noonu moo nekk li nga xamante ni jot nañ koo am tey ci bésu. Ñetti oto lañ ci jàpp. Ñetti oto yi, bon, bu ñu totalisé nombre de baguettes de pain bi, doon na plus de 5000 baguettes de pain moom la ñu retiré si ñoom. Donc yenn yi jot nañ ko jaay foofu noonu parce que dañ doon bañ mu am pénurie, te jaay nañ ko foofu noonu à un prix qui est 150 francs. Yenn yi mu ngi fii nii au niveau du magasin. Donc am na ci loo xamante ni mburu ba léegi nii baax na, c'est consommable, donc mën nañ ko lekk. Ñaari mbir la, parce que jot naa informé au niveau de Porokhane les autorités ñi nga xamante ñoo yor wàllum organisation bi pour que bañ a pénurie du am. Bu fekkee ne yëg nañ ne peut-être mburu bi manqué na aussi, ñu ñëw jël pain bi nekk fi yóbbu fa jaay leen ko, parce que mburu bi ba léegi nii mën nañ ko lekk, yàqoogul. Waaw, li nga xamante ni aussi ni yàqu na, des fois aussi dañ koy jël, pare nañ pour def ko aliment de bétail, ñu jox leen ko aussi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Accident bu métti nag moo am nag ci autoroute Ila Touba bi, ci benn nag 4x4 ak itamit nag benn 407 yoo xamante ne bii dañoo daal di daje ba juróomi doomi aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan. Benn doomu aadama nag moo ca jëlee ab gaañu gaañu. Mamadou Moustapha Mbaye lañ cay teewlu.
Accident bu métti bi jéggi dayoo lool amaat na ci autoroute Ila Touba booy génn Bambey. Ñu wax ne kon benn 4x4 bu nga xam ne mi ngi jóge woon Touba ci boppam moo génn yoonam, daal di xëtt barrière yi, dal ci benn 407 bu nga xam ne ñu jóge woon Dakaaru Njaay. Loolee nag bi mu amee, moom 4x4 bi dafa dal ci kaw 407 bi, daal di koy nooxal laata muy def ay tonneau. Ci saa si ñi nga xam ne ñëw nañu, li ñu seetlu weesuwul nekkoon oto bi nga xam ne mooy 407 bi, juróomi doomu aadama ñoo fa nekkoon, ñoom ñëpp ñoo ñàkk seen bakkan. Sapeur pompier bi muy ñëw daal fekk na kenn mënta sawe kenn. Oto bi it seetlu nanu ne yàqu na lool. 4x4 bi moom doonte def na tonneau, ka nga xam ne moom moo ko doon dawal gis nanu ne dara jotu ko. Kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo nekkoon ci booru tali bi am na ku ci gaañu, kooku it ñu ngi wax ne moom bakkanam mel na ni dana sowe. Mbir mi nag xaw na jéggi dayoo, ndaxte ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange gi ñu ngi wax ne 4x4 bi moom bi jóge woon fi nga xam ne moom mooy Touba moo doon daw ëlliir, ndaxte wax nanu ne weesu woon na 200 kilomètres à l'heure. Mu mel ni kon jamono ji ñuy wax yéen, sapeur pompier yi jël nañu ñoo ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci oto 407 bi te nu wax ne ñoo bokk benn koñ ca Ndakaaru di jàmm gën, yóbbu leen fi nga xam ne mooy morgue Bu Njaareem, Mamadou Moustapha Mbaye, Bambey, Alfayda FM.
Ñu dem ca beneenub xibaar ngir daal di jëmmal nag wàllub kaaraange gu mot nag ci frontière Sénégal ak réewub Gambie. Ñaari réew yi nag daal di cay amal ab ndaje ca Kansé mu jëmi Diouf ngir nag waxtaanee jéego yi nga xamante ne bii fas yéene nañ koo jël ci frontière bi ngir daal di jàppale askan wa fa dëkkee ci sàmm seenub kaaraange ak itamit nag seenub wér gi yaram. Alim Badara Diop lañ cay àndal.
Ngir gën a mën a jëmmal li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi nga xam ne ko faral nemmeeku nag ci fi nga xamante ni moo di frontière ci diggante réew bu Sénégal ak réew bu Gambie, ñu amaloon nag ab réunion de planification ñeel nag zone militaire numéro 3 bi nekk fii doon bu Kaolack Ndangaan ak deuxième bataillon d'infanterie bu réewu Gambie. Colonel Juma Sow moom mi ne nag moo di commandant bu zone militaire numéro 3.
Waaw, damay fàttali ne weer bi ñu weesu ni janvier, jëlee ko ci 21 ba 25, dañu daje woon ci état major général des armées ci Dakar pour réunion comité bipartite de défense et de sécurité bu Sénégal ak bu Gambie. Loolu nag moom mooy ubbi yeneen activités yi nga xamante ne zone yi ñoo ko war a def, zone militaire bu nekk ak naataangoom bi nekk Gambie. Loolu mu ngi tàmbale ci zone militaire numéro 3 bi nga xamante ne moo ŋànk région bu Kaolack, bu Kaffrine ak bu Fatick. Léegi nag ñu war ko bokk ak suñu naataango Gambie yi ñu nekk ci zone de responsabilité bu deuxième bataillon d'infanterie, nga xam ne aussi ñett région administrative la ŋànk ci Gambie. Loolu moo waral ndaje bi.
Patrouille bi ni mel nag daañu si amal nag activité yoo xamante ni nag dana jëm ci askan bi, loo xamante ni nag dana leen jàppale ci seen wàllu wér-gu-yaram ak yeneen fànn yoo xamante ni nag ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Te lépp na jàpp nañu nag force de défense et de sécurité, maanaam ñëpp ñi nga xam ñoo yëngatu ci wàllum kaaraange moom dañ ci dugal seen loxo, muy Gambie ak réew bu Sénégal.
Action civilo militaire bi wax naa moo nekk di faj, maanaam comme ni ñu ko doon defee daaw, xool benn dëkk boo xam ne mu ngi ci frontière bi, ay Gambien ak ay Sénégalais mun nañ ñëw ñu saytu seen wérgu yaram, jox leen ay garab te duñu fay dara. Leneen li ñuy def comme activité civilo militaire mooy am na xeetu feebar yu bees yi nga xamante ne feeñ na ci suñu zone bi te yàggul, waa service d'hygiène dinañu jàppale ndax ci lañ bokk. Également ndox mu population yi di naan ak yu demee noonu, même ñenn ñi sax fu ñuy reyee ay jur ñu saytu ndawal bi ndax mu ngi répondre ci normes yi. Boo leen jëlee force de défense ak sécurité yi, ku ci nekk responsabilité bu mu am dina ko feeñal ci biir patrouille boobu.
Lieutenant colonel Abdou Diatta moom ne nag mooy commandant bu deuxième bataillon bi nekk ca Farafenni, jàpp ne nag mbir mi la nag dañ doon mbir moo xamante bu am solo la doon.
Luñ am si réunion bi mooy agreement mu am mooy comme dañoo def patrol si weer bii nii balaa moo dee wala balaa ñoo dugg si weer koor bi daal, dinañ am patrol si frontière bi. Lu tax ñu war a def ko si boori frontière bi? Pour ñu nekk si frontière bi ñu xam ne ñoom tamit bokk nañ si sécurité réew mi.
Mu doon ndaje boo xamante nag ki nga xam moo di gouverneur bu région bu Kaolack moo ko présidé woon, di Mouhamadou Makhtar Watt. Lépp na bokk na ci nag nees mën a def ba indi ay saafara nag si jafe-jafe yi nga xam ne ko faral nemmeeku nag ci fi nga xamante moo di frontière yi, waaye tamit gën a rataxal diggante bi nga xamante mu ngi am ci diggante réew bu Gambie ak réew bu Sénégal.
Colonel Juma Sow nag mooy commandant zone militaire numéro 3, mu ngay daal di àddu nag di xamle la mooy jubluwaay nag seen ndaje boobule ci nag gën a mën a saxal jàmm ci frontière diggante ñaari réew yi. Kàddu Malim Badara Diop moo ko taataan.
Liñ ci jublu mooy ñu seet bépp motuwaay bu ñu war a jël, lépp lu ñu war a waxtaanee pour que weer bi fu muy deeyee ñu mën a mener ay activités opérationnelles. Doonul rek patrouille, patrouille lañ ci gën a wax, waaye lépp la pour que jàmm ji gën a sax ci frontière bi. Lu réew yi bañ, ñaari réew yi bañ ci frontière bi bu mu fa nekk, waaye ñu gën a jege xeet wi, jàppale leen ci lépp loo xamante ne tolof tolof la si ñoom. Ci biir loolu yëpp aussi ñu gën a wone doomu ndey suñu diggante. Donc loolu moo waral suñu réunion de planification. May préciser ne ñaar yu bees ñoo ci nekk par rapport ak li ñu tàmmoon di gis. Bu njëkk bi mooy bi yoon dañ ko yaatal ci force de défense et de sécurité yi yëpp. Moo tax ngeen gis fi armée, gis fi gendarmerie, gis fi brigade nationale des sapeurs pompiers, ngeen gis fi eaux et forêts, gis fi parc, gis fi aire marine protégée, waaye ngeen gis fi police nationale ci démembrement yi yëpp, ngeen gis fi aussi waa douane, gis fi waa service d'hygiène, gis fi waa pénitence, képp kuy takk der ci réew mi. Noonu la demee côté Gambie aussi, ñoom aussi képp ku fay takk der ñëw nga fi sa chef de service régional, ñëw nga fi ci ginnaaw lieutenant colonel Abdou Diatta bi nga xam ne mooy seen chef de délégation, pour ñu mën a waxtaanee mbir mi, ñu mën a seet naka la ñuy mënee gën a efficace, naka la ñuy mënee renforcer doomi ndey bi, waaye naka la ñu mënee gën a dalal xelu population yu nekk foofu, ñu xam ne problème bu fa am doonu problème kenn, waaye problème mu ñaari réew yi la, ndax suñu kilifa yi loolu la ñu digle. Donc loolu lañ fas yéene def ko bu bés baa nag. Leneen lu ci bees, wax naa benn bi, beneen bi mooy bi yoon du nekk ci kaw suuf si rek, day nekk ci biir ndox mi aussi. Day am ay patrouille maritime ak fluviale, maanaam lu ko jëlee fii Kaolack, jaar Foundiougne, dem ci îles yi, dem ba ci océan bi. Loolu aussi day bokk ci patrouille yi. Donc gis ngeen ne lu am solo la, moo tax waa marine aussi ñu ngi fi.
Gouverneur bu Kaolack yi tamit nag teewee ndaje armée réewum Sénégal ak armée réewum Gambie bi ñu doon daal di amal, mu daal di fay jukki ay kaddu ci diggante ñaari réew yi. Kaddu Mouhamadou Makhtar Wat, gouverneur, la ñuy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Dama rek sama teew si fii, dama wone mbégte bi ñu ci am, te bu ma ñëwee fii tamit ñeme naa te am naa sañ-sañ waxee ci turu ki nga xamante ni moom mooy sunu ministre of défense, mooy général Birame Diop, ndaxte xam nañu que liggéey bi ngeen di def nii ay instruction ngeen jot, du yéen xëy rek ne dañuy def activité bi. Kon nag ñi xamante ni ñoom ñoo leen jox instruction yi tey, seen bët ak seen xalaat yëpp mi ngi féete ci yéen. Moo tax li mu leen di ñaan mooy jour ba ngeen di dérouler activité bi sur le terrain, ngeen fexe ba benn coow du am, benn problème du am, ngeen wone un grand professionnalisme. Ndaxte li mooy wax la travail bi ngeen di def bi travail de sécurisation la, waaye tamit da ngeen bëgg population yi nekk ci boore bi yëpp ñu mën a xam ni que ñun ñi nga xam te ñoom ñoo nekk beneen côté bi, sunu xel ak sunu xalaat yëpp mi ngi ci ñoom. Ndaxte des fois boo nekkee ci boore bi da ngay foog ni que kenn xalaatu la, da ngay foog ni dañ la boddi, da ngay xalaat ni que dañ la bàyyi. Waaye tey bu ñu gisee ñaari forces armées nekk foofu di def ay patrouille, di ñëw ci ñoom, di waxtaan ak ñoom, loolu lu am solo la. Li ci des tamit, nee naa sama xel dal na, parce que dégg naa ci seen communiqué li ngeen wax, nee nga leen déjà liggéey ngeen ba xam ngeen lépp li ngeen di soxla ci mbirum jumtuwaay ak ci mbirum également ay hommes yoo xamante ni ñoom ñoo war a conduire patrouille yi. Leneen li tamit, nee naa travail diagnostic bi ngeen seet waxtaanee ngir seet yan problème sécuritaire ñoo am ci frontière bi, loolu ci am solo la. Surtout également benn aspect yoo xam ne xëy na waxuma ko ci nasaraan, mooy échange de renseignement yi. Ndaxte bu ñuy wax mbirum sécurité, lu lal sécurité mooy d'abord renseignement. Boo amul renseignement, mënoo def absolument rien du tout. Kon nag renseignement lu am solo la. Ci kaw loolu vraiment dama leen di encourager ngeen gën a rataxal diggante bi, ngeen xam ni diggante Sénégal ak Gambie amuñu choix, il faut que nécessairement diggante bi ratax. Ndaxte comme ni nga ko waxee, ñaari dëkk yëpp benn la. Xeet yi nekk Sénégal moom ngay fekk Gambie, xeet yi ngay fekk Gambie moom ngay fekk Sénégal. Kon nag tubaab bi rek moo ñëw, anglais yi toog fële, fii français yi toog fi. Moo tax tey ñun ñu ngi làkk français, yéen ngeen di làkk anglais. Waaye bu ñu dindee anglais bi teg fële, bu ma làkkee wolof ngeen dégg, bu ma waxoon mandinka ngeen dégg, bu ma waxoon joolaa ngeen dégg, bu ma waxoon pël tamit ngeen dégg, parce que xeet yooyu tamit la ñuy fekk fële ci biir Gambie.
Foire internationale bu Kaolack baa ngay daal di wëy nag ren jii nag réewu Pakistan la ñu ko daal di darajale, ba tax na bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel réew boobule daal di nañu koy amal. Serigne Mboup mi maire bu Kaolack doon it président chambre de commerce la ñuy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Ndax Pakistan dafa am ay liens yu ñu am, ndax maa ngi wax léegi am na ay mots yoo xam ne baat yoo xam ne ñoo bokk. Baatu caabi, ñoom caabi la ñuy wax, ñun caabi la ñuy wax. Et donc di ko remercier bu baax ci ñëw bi mu ñëw fii. Léegi nag les opérateurs économiques ñoo war a jël opportunité boobu jaar ko chambre de commerce yi, ndax chambre de commerce avantage am mooy boo xasee am lettre ba fa ngay dem, boo demee day mel ne da ngaa nekk chambre de commerce bii. Ndax signature bi ma def ak union lañ ko defal, ndax bu njëkk fédération bi daal signé ak Dakar, mais bi yoon union lañ ko defal. Kon chambre de commerce bu ci Sénégal rek am nga possibilité de bénéficier wu ci loolu, dem foofu danañ la accueillir, xam ne am nañ protocole d'accord boo xam ne nii chambre de commerce bu nekk foofu dana la accueillir bu baax. Waaw, accord de partenariat soo nee économique rek échange doy na, mooy lépp loo xam ne nii rek opérateur économique dana ko soxla ci Pakistan, Sénégal ci Pakistan, accord bi dana la permettre boo demee da nga am chambre de commerce ba fa nekk da lay jàppale, loo soxla ci information mu jox la, boo fa amee difficulté sax mu mën laa jàppale comme ni ñuy jàppale fii. Ñoom tamit bu ñu amee ñu ñëw di investir fii, bu ñu ñëwee fii ñii dañu am obligation jàppale leen, ndax loolu mooy rôle chambre de commerce. Mais suñ ko dolliwaatee mu am protocole, loolu lay jëriñ. Léegi nag ñun nag ñoo war a favoriser ba dem fa wala invité leen fi ñu ñëw ci côté yëpp. Xam nga bari nañ yoo xam ne ñoo ko bokk, cuir, Pakistan mi ngi exporter cuir partout, textile, ceeb. Donc bari nañ yoo xam ne ni ñoom dem nañ ba am ci autosuffisance ba di ko exporter, te ñun amaguñ ci autosuffisance, te ñun am nañ capacité defar ko. Loolu daal laa gis ci. Waaw, bien sûr loolu lañ ci jublu, parce que lii avantage la boo xam ne ni ñaari secteur privé yi ñoo ko def, encadré par l'ambassadeur et ici par le maire aussi, parce que looloo tax mu nekk loo xam ne nii lu dëgër la daal.
Directeur général agence nationale ci lu jëm nag ci wàllu maritime nag di monsieur Bekay Diop ñëwoon nag fii ci diwaan bu Kaolack amal fi tukki nemmeeku ci lu jëm nag ci wàllu port bu Kaolack ak itamit nag jàppal gi nga xamante ne bi war nañ ko caa amal ba mu daal di suqaliku. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Donc tey ñoo ngi fii si portu Kaolack. Donc portu Kaolack, comme ni ngeen ko gisee, dafa nekk port boo xam ne quand même wax dëgg fa yàlla du port boo xam ni respecté na norme internationale port yi. Soo leen defee tour d'horizon port bi, da ngeen gis ni On peut même se demander de savoir est-ce que c'est un port. Voilà, je pense que là il est grand temps peut-être, donc jot na ñu jéem a defaraat port bi. Maintenant, comme dit, man port bi du ANAM moo koy gérer. Maintenant port yëpp léegi port autonome de Dakar moo leen gérer, et je suis sûr et certain que port autonome de Dakar ñi nga xam ne ñoo ngi sama ginnaaw nii actuellement, seen représentants yi ñoo ngi travailler d'arrache-pied pour defar port bi, pour que port bi vraiment nekk port bu fonctionnel, port boo xam ni dina mën a indi ay marchandises yu bëri, port boo xam ne même mën na am d'autres activités yoo xam ni mën nañ ko def si au niveau du port. Maintenant ñun suñu wàll, agence nationale des affaires maritimes, moom mooy dinañ fexe ba def dragage, maanaam xawi yoon bi nga xam ne foofu lay bateau yi di jaar pour mën a ñëw si port bi. Maintenant nag dafa amoon loo xam ne moom moo xaw a tënk mbir mi, moo xaw a jafeel mbir mi plutôt, moom mooy pont Foundiougne bi nga xam ne dañ ko tabax foofu. Si pont bi nag, bon, gis nañ ba mu fi ñëwee ba léegi peut-être activité port de Kaolack dafa xaw a wàññeeku. Léegi nag, comme dit, duñu toog rek naan bon am na duñu def dara. Non, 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 on va se retrousser les manches, dañ def le nécessaire pour que wax dëgg fa yàlla port bi mën a dox, te dinañ xawi yoon bi comme ni ko waxee, nga xam ni dragage bi comme ni ñu koy tuddee dina aw si port bi, aw si suufu pont bi, dem aussi si yeneen localité yi, parce que loolu rek moo mën a tax port bi mën a suqaliku. Travaux yi nga xam ne ANAM war na ko def, su ko defee ak travaux yi nga xam ne port autonome de Dakar ñoo ngi ko bëgg a def, je pense que loolu suñ ko associé rek dina gën a suqali port bi, parce que Kaolack dafa am ay potentialité quand même. Je pense que niveau touristique Kaolack quand même mën na indi ay visiteurs yu bëri, mais tamit mën na indi koppar gu bëri boo xam ne dañ ko mën a def si biir Kaolack. Waaye tamit loolu pour mu am tamit, c'est ñun tamit suñu liggéey, il faut que ñu def ko. Man li sama wàll mooy xaawi yoon bi pour que bateau yi mën a jaar ak embarcation yi. Et ma leer aussi moom mooy port tamit ñoo ngi def la même chose, xalaat nañ ko def te je suis sûr que dinañ ko def, parce que port seen directeur général bu bees bi quand même am na vigueur bi, am na ambition yi, am na aussi expertise bi pour pousser les équipes ñoom ñu def.
Indeed, Life is School, dund bi jàng la, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ak Ndeye Fatou Cissé.
Juge d'instruction, il faut noter que magistrat la.
2017 ak ni ñu dippee woon affaire Khalifa Ababacar Sall ak ñi mu àndaloon te am lante woon ak yoon ci mbirum caisse d'avance ak tuuma yenu gàlloon ci ñoom. Sénégalais yi laata seen procès, maanaam ba ñu nekkee ci ab détention préventive ak information judiciaire ba ñu ca ubbi woon, sénégalais yi doon dégg nag lu bari. Magistrat bi ñu dippee juge d'instruction di ko doon doxal kon information judiciaire ba ñu ubbi woon na ci mbir mi. Boobee ba tey ak lu ko jiitu kon kii di juge d'instruction, sénégalais yi ay noppam di ko wéy di dégg ak mbirum justice yiy lëmbee. Seen rubrique jàngandoo ci beneen anam tey ci samedi jile 8 février 2025 di àddu jëmale ci xët bu ni mel, xam ne mi ngi ko tiire ci ay archive am, ci loo xam ne nag ñi ngi ci ànd ak moom maître Adama Ndiaye di avocat à la cour.
Juge d'instruction, il faut noter que magistrat la, ab magistrat boo xamante ne dañ ko désigner ci benn tribunal pour que muy enquête. Alors moom enquêteur la, li muy def moom la ñuy wax instruction wala boog ñu wax ci suñu jargon information judiciaire.
Moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Juge d'instruction boobu, pour mu mën a enquête, dafay nekk ne nit ki nga xamante ne dafa jàpp ne dañ ko tooñ te lañ ko tooñ noonu am na infraction, mu saisir juge d'instruction ci li ñuy wax plainte avec constitution de partie civile. Wala boog mun na nekk ne par exemple procureur bu jot dossier, maanaam gendarmerie wala police def enquête ba pare jëluñ ko dossier bi, mu gis ne dossier bi kat enquête bi des na, mu jébal dossier bi ki ñuy wax juge d'instruction. Am na sax si yenn cas yi nga xamante ne comme en matière criminelle, procureur day obligé mu saisir juge d'instruction, parce que yoon dafa ne pour que ñu àtte la en matière criminelle, il faut que ñu def li ñuy wax instruction, ñu doog la mën a instruction bu jeexee ñu doog la mën a xool ndax dañ lay yóbbu ñu àtte la wala dañ lay bàyyi. Mais en tout cas instruction bi moom c'est obligatoire. Muy nit koo xamante ne généralement boo demee ci yenn juridiction dañ koy def magistrat bi nga xam ne peut-être moo gën a ancien bu weesoo président bi, parce que dañ jàpp ne ma kii di juge d'instruction yoon daf ko may ay pouvoir yu bëri. Moom mën na def li ñuy wax descente sur le terrain, maanaam wàcc ca mbir mi fa mu xewee ci ab matière criminelle, def reconstitution des faits. Moom ci boppam des fois day def descente sur le terrain, wala boog même en matière correctionnelle wala matière bu kii mën na jàpp ne man war naa dem sur le terrain xool ni mbir mi demee, mu doog a seet. Mën na délivrer aussi mandat de perquisition yu mu jox ay officier de police judiciaire. Mun na aussi dans le cadre de son enquête pour mun a jàpp ay yenn nit yi, comme des fois kenn nit la, mu def li ñuy wax délégation judiciaire. Délégation judiciaire mandat la bu muy jox officier de police judiciaire pour que ñu sayet benn nit koo xam te ne moom daf koy désigner parce que daf ko soxla. Ci loolu aussi mun na def jël lu ñuy wax mandat de dépôt. Mandat de dépôt mooy daf lay jël yóbbu la prison. Mun na def li ñuy wax mandat d'arrêt, maanaam jox mandat officier de police judiciaire pour que ñu wër la jàpp la. Mun na def li ñuy wax mandat d'amener, mais daf koy jox benn officier de police judiciaire pour que ñu dem gis nit ne ko indil ko ko moom ñu déglu ko. Li ñuy wax mandat de comparaître mooy maanaam ñu indi dem jox mandat officier de police judiciaire pour que ñu indi nit ci kanamam mu comparaître ci kanamam.
Jàngandoo ci beneen anam kon tey file lañu ci yamandeeg yéen.
Ziyaara nag
Dafa am njëriñ luy dellu ci ki ziyaara si. Comme ni ko yonent bi waxee, ñaari jikko yooyu nee na moo gën ci jikko yi. Nga am njort lu rafet ci yàlla, am njort lu rafet itam ci jaami yàlla yi. Loo njort ci yàlla rek loolu nga fay fekk. Jaami yàlla bi itam li nga njort ci moom rek moom ngay fekk foofu. Kon taalibe yi ñu ngi leen di gën a ñaax ngeen sax ci lii, ndax ñi ngeen nekkatoon dañoo saxoon ci lañ nekkoon. Maa ngi doon waxtaan ak Cheikh Tidiane sama rakk, ma ne ko man li ma gën a jaaxal, soo gisee arabiyatu bi baay ak suma baay yëpp bind bañ nekkee Koosi minal bidaaya, amul benn taqaddum wala tatawur bu am ci mbind mi. Kon ñun ñu ngi sant yàlla. Baay mu ne maam alaaji daf ko mas a sant benn liggéey, ne ko soo paree danaa la ñaanal ñaan goo xam ne mu ne mu sonn ca lool. Ba mu paree rek maam alaaji ne ko yàlla na la yàlla jubal. Mu ne mu xeeb ko ci xelam. Mu ne waaye ba mu demee ba jot jotuwaayam, xam ne ñaan googu ko maam alaaji ñaanaloon rek mooy ñaan gi. Ndax njub soo emee ci farata yi juróom rek, bés bu nekk da nga ko ñaan yàlla 17 yoon, ndax 17 rakk mooy farata yi. Te rakk bu nekk da nga jàng fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab da nga wax ihdina siraatal mustaqim. Dëgg dëgg yàlla moo am njub, yàlla nañu yàlla jubal. Dëgg dëgg yàlla moo am ndimbal, yàlla nañu yàlla dimbale. Yàlla wax na ci alquran in tansurullah yansurkum. Yàlla soxlawul ndimbali kenn, waaye ndimbale ko mooy nga topp lim digle, bàyyi lim tere. Te Mawlaana Cheikh wax na ne képp koo xam ne dangaa bëgg a nekk ak man, na nga soobu yoon wi nga xam ne ci laa nekk rek, topp ndigal yi, bàyyi tere yi, maa dawaami tashawuq ila mardatillahi wa rasuli. Waxtu wu nekk yaa ngi gën a namm pour gërëmloo yàlla, gërëmloo yonent bi. Nekk ak bàyyikat lii la.
Dig daje beneen yoon.
Incha allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy doon nag ci réew bi RDC Congo, wax ci nag ay jafe-jafe yu métti nga xam ne jamono toll nag askan ñu ngi koy jànkonteel nag, rawatina nag ci benn prison boo xamante mu ngi nekk foofu ca Goma, nga xam ne nag waxtu bi ñu toll nag gis nañ fi affrontement yu métti métti yoo xamante ni nag jot nañ ko fa nemmeeku nag. Ginnaaw bi nga xamante nag kuréel gi nag di ONU nag jot na joxe nag bilan provisoire bi nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko ci ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ñàkk seen bakkan nag ci fitna yi nga xam mu ngi am foofu ca Goma nag. Gis na nag li nga xamante moo di mouvement M23 bi nag mu ngi wéy di am doole nag, ginnaaw njàppalu bi nga xamante ni nag gis nañ ko ci réew bi de réewu Rwanda nag di jàppal tànk baax a baax mouvement M23 bi nga xam ne am na fa doole lool. Lu toll nag 3000 doomu aadama jot nañ ci ñàkk seen bakkan nag. Mbir mi na doon na mbir moo xamante ni jamono toll moom doonul lawli askan wi yeew foofu ca diwaan bu Goma.
Xabaar yi bitim réew.
Ci réew Burkina Faso la ñuy dem. État bi nag jamono toll nag jël na dogal ngir kat wéyal li nga xam moo di ay dialogue, maanaam waxtaan ak ñi nga xam ne di syndicat yi nekk foofu léegi, ginnaaw na 4 at yoo xamante ni nag jotoon nañu dakkal nag li nga xam moo di jëflante gi nga xamante ni waroon na am ci diggante syndicat yi nekk foofu léegi. Ñu gisoon nag li nga xam moo di dogal goo xamante ni métti woon na lool ci yenn ci ay syndicat yoo xam ne nekk foofu ci réew bu Burkina Faso nag, di jëm ci wàllum àq ak yelleef doomu aadama yi nag. Waxtu bi ñu toll nag ñu gis ne nag ñoom ñi nga xam ne nekk ci syndicat yi ñu jànkatu ay jafe-jafe yu métti métti, gën caa fës nag ay préoccupations yu si mel nag gën a jëmmal li nga xam moo di condition de travail yi nga xam moo di woy liggéeykat yi nekk foofu ci réew bu Burkina Faso nag. Waaye nag jot na gis na engagement métti bi nga xamante ne jamono toll nag gis nañu ni lii di gouvernement bi jël na ko ngir taxaw tem ci saafara li nga xam moo di jafe-jafe yi nga xamante ni woy syndicat yi nekk foofu ci réew Burkina Faso ñu ngi koy jànkuwanteel.
Xabaar yi bitim réew.
Def ab taxaw seet nag fi nga xam ne moo ci réew bu Turquie ak réew bu Syrie bi nga xamante ne nag 2 at a ngi nii ci ren ñu nemmeekoon nag ab séisme, maanaam tremblement de terre métti métti boo xamante ne jot na fa am. Lii na doonoon na mbir moo xamante bu constaté loolu ci ay doomu aadama jot na ci ñàkk seen bakkan. Lii na doonoon na mbir moo xamante bu doy waar la woon nag, ginnaaw bi nga xam jot na nemmeeku nag yéen ci ay kuréel yoo xamante ni ñu ngi xeex ak yelleef doomu aadama yi nag di jàppale ñi nga xam ne askan bi nag ci seen wàllum jëfandiku. Jot nañu gis nag ñu amal ab don boo xamante ne moo jàppale askan bu bëri bëri nekk foofu ci réew bu Turquie ak ci réew bu Syrie ngir kañ a mën a surmonter li nga xam moo di jafe-jafe yi nga xamante ñu ko doon jànkonteel ci li nga xamante moo ñeloon wàllum tremblement de terre bi nga xamante ni sonaloon na askan bi yeew foofu ci réew bu Turquie ak ci réew bu Syrie.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama, fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi.
Ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak fukkeelu bëccëg bekk ñeent Ligue 1 ci Sénégal. Jamono bu Fatick tey day dalal Génération Foot ca Massène Sène bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Oslo FA di laaleeg Linguère bu Saint-Louis ca stade Parcelles Assainies. Guédiawaye Football Club di laaleeg Casa Sports ca stade Amadou Barry. Suba US Ouakam di laaleeg Teungueth FC ca stade municipal bu Ngor. AJEL bu Teungueth di laaleeg US Gorée ca Ngalandou Diouf. Sonacos di laaleeg Jaraaf Dakar ci stade Ely Manel Fall. Bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi, tey bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, CNEPS Excellence mooy laaleeg AS Cambérène ca Maniang Soumaré. AS Kaffrine di laaleeg AS Douane ca stade El Hadji Babacar Gueye. Jambar FC di laaleeg RS Yoff ca stade Caroline Faye. Duc di laaleeg AS Saloum ca stade municipal bu HLM. Étoile Lusitana di laaleeg Thiès FC ca Alassane Djigo. Suba Stade Mbour di laaleeg NGB Ñaari Tali ca stade Caroline Faye. Ndiambour bu Louga di laaleeg SMA FC ca Albouri Ndiaye. Amitié FC di laaleeg AS Bambey ca Maniang Soumaré. National 1, fukkeelu bëccëg bekk benn, tey Ajamat FC mooy laaleeg ASUC bu Ziguinchor. AS Kolda di laaleeg US Rail. Damel bu Tivaouane di laaleeg Yoro Foot. Toglu bu Diass di laaleeg Coton Sport. Pépinière Civil di laaleeg Don Bosco. Suba Modèle bu Mbao di laaleeg Guelwaar. Demba Diop di laaleeg Gazelle bu Kédougou, loolu ci altine bi lay doon. Ci poule B bi nag, suba Université bu Saint-Louis ma laaleeg Jeanne d'Arc bu Dakar. Agale ko altine, Builders FC di laaleeg Asfa. AF Darou Salam di laaleeg Yego. Mbour Petite Côte di laaleeg Avenir bu Dakar. Dëkkandoo bu Louga di laaleeg Agnam. Ñu dem ca France, foofu nag 21eelu bëccëg bekk benn ci Ligue 1 bi, Nice di laaleeg Lens bu 4 waxtu jotee. Lille di laaleeg Le Havre bu 6 waxtu jotee. Saint-Étienne di laaleeg Rennes bu 8 waxtu jotee. Bu dee nag ca Italie, daañu amal 20eelu bëccëg bekk ñeent, Hellas Vérone di laaleeg Atalanta Bergame bu 4 waxtu jotee. Empoli di laaleeg AC Milan bu 5 waxtu jotee. Torino di laaleeg Girona bu 7 waxtu jotee. 20eelu bëccëg bekk ñett Liga espagnole, Celta Vigo Betis Séville lay dalal bu 1 waxtu jotee. Athletic Bilbao di laaleeg Gérone bu 3 waxtu jotee. Las Palmas di laaleeg Villarreal bu 5 waxtu jotee. Real Madrid Atlético Madrid, derby madrilène, bu 8 waxtu jotee. Ca Allemagne, 21eelu bëccëg bekk benn, Borussia Dortmund ma laaleeg Stuttgart. Fribourg di laaleeg Heidenheim bu 2 waxtu jotee. Hoffenheim di laaleeg Union Berlin. Mainz di laaleeg Augsbourg. Wolfsburg di laaleeg Bayer Leverkusen. Mönchengladbach di laaleeg Hertha Francfort. Ca Arabie Saoudite, fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñeent, Saudi Pro, Al Kholood di laaleeg Al Riyad. Al Okhdood di laale ak Al Ettifaq. Damac FC di laale ak Al Hilal bu 5 waxtu jotee. Waxtaane basketball, gaynde yi nag ñu ngi ci wàccaayu afro basket, fenêtre bu mujj bi nag jëm ci qualification bi. Fësal nañu sax li nga xamante ni moom mooy 12 basketteur ak yi nga xamante ni ñoo ci war a bokk. Benn coppite dong moo ci am, mooy ñëwaatug Ousmane Ndiaye bi nga xamante ni ci sélection nationale, ailier fort bu am 20 at bi nag daal di wane boppam ci afro basket U18, jëloon sax meilleur tireur ci ñetti poñ yi. Moom nag ñëw na ci équipe nationale. Ñu fàttali leen tournoi bi nag dina am 21 fan ba 23 ci weeru février ca complexe Moulay Abdallah bu nekk ca Rabat. Gaynde yi nag, Mamadou Gueye Pa bi moo leen di yóbbu ci groupe C bi. Basket la ñuy des ba léegi, waaye bi la yoon nag fii ci sunum réew ak juróomeelu bëccëg bi nag ci góor ñi, ASFA dina laale ak Port, Mermoz di laale ak Abaz, Louga Basket Club di laale ak US Rail, ASUC di laale ak Bopp, AS Ville de Dakar di laale ak Jeanne d'Arc, USPA di laale ak GBA, UGB di laale ak RS Yoff, Duc di laale ak Douane. Ci jigéen ñi, Duc dina laale ak Jeanne d'Arc bu Dakar, Pikine CMT, GBA Mbour Basket Club, ASFO Flying Star, USEPT di laale ak Bopp, U4S di laale ak Jaraaf, AS Ville de Dakar di laale ak Debolok, Saint-Louis Basket Club di laale ak Diamaguène. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, kaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Sénégalais yi fa ñoo nar a jeex ci kaw tali bi, fa ñoo nar a dee ci ay accident yu dul xaaj du jeex, ndax presque léegi bët bu set wala xay bés bu ne nga dégg bakkan yu rot, deret yu tuuru ci kaw tali bi. Laas yéen a kaay ne faa leen di wax accident bu bees tàq démb ci àjjuma ji, ab xoto 4x4 fa mbëkkante ak ab xoto Allo Dakar ba juróomi doomu aadama fañ caa faatu, ñàkk ci seen bakkan. Allah, ñetti nit am ci ay gaañu-gaañu ci yoonu autoroute Ila Touba bi la. Turbine yéen a kaay dëgg.
Déggal ko na ko faala ci yokkal yeneen ñaar muy juróom-ñaari doomu aadama yoo xam ne faatu nañ ci benn bés rek ci Sénégal, benn bés démb. Yaw seetal. Accident bu njëkk bi ndula la amee, xab kaar Njaga Njaay fa këpp, ñaari doomu aadama faatu ca. Ñu ne déetewaay autoroute Ila Touba ba xab 4x4 fa saaraar, juróomi doomu aadama faatu ca. Te ñaari accident yëpp du kenn ku may chauffeur ja dawal maa tay ci la ñu rey nit ñi rek. Ba tax critique yéen a kaay ne àjjuma ju ñuul kukk ndax méttit tëli bi fa xonq ci rok deret, juróom-ñaari bakkan fa ñoo rot démb ci kaw tali bi ci ay accident. Libération mel ni ko daan ko bu ko wàññi du juróom-ñaar de, juróom-ñetti nit ñoo dee démb ci accident. Juróom ña nag ñoo bokk fuñ dëkk, ay mbokk leen jàmm gën, ñoom ci autoroute Ila Touba ba lañ faatoo. Ginnaaw jàppante bu doxoon chauffeur ba ak ab client bu bëggoon a taxawal oto ba, ci la kaaru Njaga Njaay daal di këpp, benn doomu aadama faatu ca, xam ñu bëri am cay gaañu-gaañu. Ñu ne déetewaay fa xam ñaari ndaw yoo xam ne xoto fa leen mbëkk tampon leen ñu faatu ca Kutaal, ñàkk nañ seen bakkan. Kon kay loolu juróom-ñett la. Le Quotidien yéen a kaay ne waa nguur gi bees gi fa mel daal fa ñoo tëlee, munuñ fee jëlee accident yi ndax biñ faloo terewul accident yi fa continuer rek, kon ñi munuñ ci dara. Lii yéen a kaay mel ni ku naan ko bul wax nguur gu bees gi, gis nga lii du ñenn ñu mooy chauffeur si dawal ak maa tay di saraxe doomu aadama yi di leen rey ci kaw tali bi, ci lii lañ nekk, loolu la ñu war a wax. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja moo ne njiiti jëwri ni Ousmane Sonko fa jël dogal ne cotisation yi nga xam ne réewum Sénégal fa ko war na cotiser ca Grande Muraille Verte, Sénégal dana ko cotiser, maanaam bor boobu yëpp fañ koy mujj fay ndax looloo jaadu. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Info yéen a kaay ne Grande Muraille Verte boobu kay Ousmane Sonko fa ñaawlu réew yi nga xam ne fañ cee bokk te du ñuy cotiser, loolu baaxut, ba tax fa sàkku ñu gën a mobiliser ngir gën a jëmmal dooleel Grande Muraille Verte bi. Mansour Faye goro Macky Sall yàkkati na Ousmane Sonko kàddu yoo xam ne weñ mu ci dal dee, nee na fa koo mere ndax séddale googu ñu doon def ci wàllu poste yi ca OMVG, réew ya fa dajee bokk ca ba ñuy séddale poste yi, secrétaire général bi Sonko jox Sénégal xamul njëriñ, poste yam waroon a jël jëlut ko ak daluwaay bi siège beeg yooyu yëpp Sonko fa ka faa bàyyi. Ba tax Le Quotidien ne Mansour Faye fa koo ñaawlu. Turbine yéen a kaay feelu ko na ko Mansour Faye kay fa ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi ci poste yam tànn nag ak yam wan gannaaw te lépp ñàkk a xam nag te moom kenn du ko digal fa tëla de. Enquête yéen a kaay mel ni ku naan gis nga bu moyee nag critique yooyu nga xam ne lenn ci ku jege opposant yi fañ koy def Ousmane Sonko ak Jomaay, su yeboo ñu ne Sénégal moom amul opposition, Pastef Jomaay ak Sonko fa ñuy doxal nu mu leen neexee ndax opposant boo xam ne jaaxal na leen wala mën leen fee jëlee gisaguñ ko Sénégal. Fekkee dëgg rek la ñuy wax, Jomaay ak Sonko daal ñoom askan wi la ñuy jëflanteeg directement, su fekkee nag li askan wi bëgg ñu ngi leen koy defal mooy ne danañ yàgg ci nguur gi de, ay mandat yu dul jeex la fañ ko nar a xam di xawantoo nguur gi seen biir waa Pastef yi. Waaye su fekkee nag li askan wi xaar si ñoom defuñ ko, fa ñuy fori new fañ leen fiy jëlee xamul sax xaar ba dem te ñëw ndax askan wi moom xam nañ fulla ak fayda te kenn mënu leen a nax fi mu toll nii. Turbine yéen a kaay na am na ab opposant bu ñuy wax Thierno Alassane Sall ma ngay critiquer moom itamit Sonko ak gouvernement bi, nee na xamuñ benn solution ci jafe-jafe askan wi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy na société civile bu Sénégal fi mu toll nii fa am problème, ONG yu bëri Sénégal fa ñoo am problème ndax américains yi ñoo leen doon jox xaalis jaaree ko ci USAID. Léegi nag Amérique dakkal nañu USAID, intaha jeex na, ba tax waa rado yi na ñun nag fa ñoo nar a sonn de ndax ñun ci USAID lañ doon jëlee xaalis. Seydi Gassama na yëf yi kay fa nar a métti ndax xaalis fi mu toll dootu amati. Seen kàddu yaa ngi ca Walf Fadjri yéen a kaay. Sud Quotidien mel ni ku naan leen problème bi du yéen rek de, jàmmi Casamance boo moytul fa nar a am jafe-jafe ndax Amérique ndimbal boobu ñu doon dimbale seen xaalis ba fa daan dugg ci luy andi jàmm ca Casamance, ba tax ñoo xamante ne ay rebelle lañ woon ak askan wa fa ñoo jaaxle fi mu toll nii de. Léegi nag laaj bi mooy plan bi nga xam ne président Diomaye Faye fa ko andi ngir andi jàmm ca Casamance, léegi fa ñu xool ndax loolu dana mën a andi jàmm ja am déet. Bachir Fofana ne faa leen di wax leen gis ngeen américains yi seen USAID bi ndimbali mi doon joxe Afrique gi ñu dakkal, dëgg la dana métti ci ñun Afrique, Sénégal ak réew yu bëri, waaye ñoom américains yi tamit fa nar a saf sàpp ci ñoom. Ah yow fa ngay xool ñoom américains yi seen USAID yi doomu Amérique yi ñoo ci ko doon liggéey, seen entreprise lañ daan jël ñu doon liggéey ci réew yëpp, kon ñoom it fañ ko nar a yëg. La mu yëg ba wax ñu ko moom info yéen a kaay mooy ne ajug Màkka ren gii ñi nga xam ne fa ñu yóbbu askan wi Màkka ñu leen di wax privé, seen affaire baax na ren de, fa ñoo neexle. Yaw seetal 10,001 ñoom lañ leen jox ñu nar ko yóbbu Màkk ci ay ujaaj. Commission nationale bi maanaam nguurug Sénégal moom 1860 ujaaj la war a yóbbu, kon kay privé bi moo ëppale fuuf. Turbine yéen a kaay na waaw dëgg la, ren ajug Màkka gi réewum Arabie Saoudite 10,000 ujaaj ak ñaar moom la mayee na ñoo war a dem Màkka bàyyi ko Sénégal. Léegi 10,001 yëpp privé bi 4 300 000 moom la ñu yóbboo nit ñi Màkk. Suba teel yéen a kaay na jëwriñ ji ñu dénk wàllu aj Màkka gi ak umra ji, njiit réew mi Diomaye Faye dalal na ko fii ci palais ba ñu waxtaane wàllu aj Màkka gi ak jëflante diggante réewum Sénégal ak Arabie Saoudite lu ko gën a rattaxal. Kilifa diina bu yàgg a dox ci lu rattaxal diggante Sénégal ak Arabie Saoudite ci xam-xamam du kenn ku mooy Baye Niass, Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Moom Baye Niass moomu nag démb ci àjjuma ji ci lañ ko doon amalal ziyaara bu mag ba, taalibe yi Sénégal ba bitim réew fu nekk lañ bàyyeekoo, Medina Baye fees del lépp ngir delloo njukkal ak a ziyaara borom faydu bi Cheikhul Islam, borom xam-xam bu mag, kilifa diine boo xamante ne Afrique l'islam ba léegi fa koy tiitaroo ndax taxawaayam bu rafet la. Rafetut nag ñaaw lool mooy rey gu ñaaw gi nga xam ne ku doon gérer multiservice fañ koo rey ca Ka ko rey nag Abdoul Aziz Samb, 23 la am. Cheikh Ahmed Tidiane Wade mooy gérant bi, na ko faa bëgg nga defal ma dépôt 400 000, ñu dem kër ga ma jox la sa xaalis. Bi mu ko dugalalee xaalis bi, mu ne ko yéegal ci moto bi ñu dem, ma jox la xaalis bi. Ñu dem ba ca yoon wa rek mu taxaw wàcc dóor mu daanu, ci la ko rayee. Moom mi ko rey nag moo ko nettali boppam ca kanam takk der. Libération moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Turbine yéen kaay mooy ndaw si doon jaay ay bulet yooyu nga xam ne jigéen ñi fañ koy jëfandikoo ngir seen ginnaaw gi rëy yaatu ponkal. Alima Sipo tëj nañ ko ca kaso ga de, xatte nañ ko, tribunal bu Géejawaay moo ko daan. Suba teel yéen kaay na Alima Sipo kay ak ñam àndal fori nañ na waaye xeenoon na leen de, 2 atu kaso moom lañ ko daan, waaye nag 6 yi lay tëdd kaso, ñu xalamaan ko boole ca lam doon jaay nag xale jigéen ñi. Fi mu toll ni yoon fa ko xaaye, kenn amut sañ-sañ jaay ko ndax baaxut, même su fekkente ne sax fa lay may ginnaaw gu rëy te yaatu, waaye fa ca yokk jox la ay feebar nga doxee fa faatu ko defee xay xenu la.
Mbokk yi, lii ñoo fi rusee woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi noo bàyyi ko si studio Aliou Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ko mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.